Cybersécurité. Démb xam ngeen ne kii di Lamine Daaru ak ñi mu àndal yóbbu nañ leen kaso, waaye am na loo xamante ni moom lañ wax ci kanamu enquêteurs yi.
Waaw, jërëjëf. Ginnaaw jàpp bi ñu jàppoon Lamine Daaru, Oustaz Thiep ak ki nga xam ne moom mooy Ndiaye Touba, ñu koy ñaawlu ba léegi, di ko naqarlu, parce que dañ jàpp ne war nañu mën a bàyyi ñibbi, parce que c'est pas un délit boo xam ne extraordinaire, c'est pas un dossier boo xam ne institution lañ koy yóbbu. Dossier flagrant délit la, dañuy sonal doomu jàmbur bi, yóbbu ko mandat de dépôt, sonal ko parquet, retour de parquet ba mu sonn si moment bu nga xam ne war nañ dem màggali Touba, seen njaboot di leen xaar. Ñu ginnaaw ba leen interpellé par la division cybersécurité criminalité, ñoom bañ leen di audité, di leen déglu, ñoom ñi nga xam ne ñooy liggéey Feeñal Digital, ñu ne Madou Mandoumbe Diop alliance Làmmiñu Daaru, am toll ci 36 ans, ci ay kàddoom muy wax ne moom commerçant la, mais aussi ak influenceur bu bokk ci parti Pastef, mais aussi dëkk fële nga xam ne mooy Yoff, ak ki nga xam ne mooy Moustapha Ndiaye alliance Ndiaye Touba, moom aussi nekk commerçant si domicile, dëkk fi nga xam ne moom mooy Penc Yoff, ak ki nga xam ne mooy Maguette Diaw, ñi gën ko xam si Oustaz Thiep, am lu toll si 38 ans, moom tamit wax ne commerçant la, mais aussi dëkk fi nga xam ne moom mooy Yoff, di présenter émission bi ñu woowee Feeñal Digital. Ginnaaw ba ñu leen deferee démb fële sa parquet, yóbbu leen fi nga xam ne mooy kaso. Ñu ngi leen toppal li nga xam ne mooy offense au chef de l'État. Placé nañ leen en mandat de dépôt, ñu ngi kaso jamono ji wax ak yéen, mais ils seront jugés lundi prochain, maanaam altine bii di ñëw lañ leen war a jugé, si lañ war a taxaw si kanamu yoon si dossier boobu nga xam ne moo leen ñeel. Mais si loolu dafa am ay kaddu yu jug ginnaaw seen arrestation bi. Bañ analyser vidéo bi ñu leen toppee, dañ leen laaj làmmiñ bañ ko laajee, mu ne c'est dans le cadre d'une plaisanterie entre amis.
Mooy vidéo bañ def.
Waaw.
Bañ leen laajee.
Vidéo bu leen laaj lu tax ngeen def la, mu ne C'est dans le cadre d'une plaisanterie avec amis, maanaam moment boo xam ne dañ leen faf kaf ak ree ñoom entre ay xarit.
Làmmiñu. Ay xarit, waaw.
Maanaam am na regret déjà. Maanaam Làmmiñu Daaru nee na moment bi nga xam ne dañu doon def vidéo bi mooy moment boo xam ne dañu nekkoon ñoom trois di kaf, di reetaan, di def ay vidéo, di kaf, humour, satire, comme ni ko Synpics waxee, satire, forme de journalisme la. Mais Ndiaye Touba moom si ay kàddoom mu ne la vidéo avait été réalisée à Mbacké Bari Jolof et que le thème retenu lors de cet événement portait sur la trahison, kàddu wor, wor, wor. Maanaam Ndiaye Touba moom nee na vidéo bi bañ ko jëlee, ñu ngi ko jëlee Mbacké Bari Jolof. Bañ ko fay jël nag, dafa fekk thème mu màggal gi si boppam.
Màggalu Mbàkke Baari.
Moom méngoo woon ak situation contexte réew mi, muy kàdduy trahison, wor. Moo tax ñu def vidéo boobu, mais du dara moo tax ñu def ko. Oustaz Thiep.
Te mu màggal ba.
Te mu màggal Oustaz Thiep si ay kàddoom mu ne l'objectif était d'alerter les populations sur la trahison. Mu ne lu tax ñu def vidéo bi ñun, monsieur l'enquêteur, mooy dañ ko def parce que dañ jàpp ne dañ waroon alerter, wax sénégalais yi, waxtaan ak ñoom si lan mooy kàdduy wor, la trahison. Ba trahison mooy ñëwaat laa ma ñu wax na la cadre ami la. Ndiaye Touba mu ne la ci thème bi la trahison la.
Moom Trahison.
Oustaz Thiep également ñëw na la thème bi moo taxoon ñu jàpp nañu war a wax askan bi pour ñu wax.
Mën a
Donc loolu moo nekk leur propre le premier mot yi nga xam ne wax nañ ko face aux enquêteurs, waaw.
Kon boo selon li nga xamante ni moom la ñu wax devant les enquêteurs, du yéene wala boog li Sénégalais yi jàpp ne xëy na ak yéene gu bon la, mais ñoom dañ ko jël rek tout simplement parce que thème mu màggal gi mooy trahison. Ñenn ñi aussi jàpp ne dañ doon foo. Ñenn ñi aussi di gën a yeetewaat askanu Sénégal si wàllum trahison. Est-ce que kon mënees na wax ne lii c'est exclusivement dédié au président, puisque tudduñ benn yoon aussi turi?
Waaw, mais il est dédié au président parce que kàddu wor, ngor, fulla, jom, fayda, dignité. Xam nga français, baatu français ay trahison ngay dégg, ay dignité ak yooyu noonu, mais baatu olof moo ëpp tonalité. Tey soo ne wor, soo ne Matar war na Aziz, Matar war na Aziz, mën nga ne Matar a trahi Aziz. Trahi, c'est un peu léger.
Dignité.
Bee daal moo gën a diis si déggin.
Dafa diis. Olof moo gën a am Sens si maanaam kàddu wor te booy lañ dégg olof, booy ay bool bool lañ dañ dégg olof.
Si déggin.
Maanaam kàddu gi président bu mu ko gisee ne moom la ñuy waxal. Mais na gis ne na jàpp ne c'est la voix du peuple qui s'exprime, maanaam kàddu askan moo leen wax. Mais su nekkee ne rafetlu wuñ benn yoon kàddu yi, man dama koy wax, man dama nekk ci dëkk boo xam ne dama ne man sama maanaam dina maanaam ndeysaan day ñëw.
Dina manifester naqaram daal.
Ndeysaan day ñëw, ndeysaan day ñëw. Ndeysaan da la ko moo na dafay naqari. Mais léegi nag dafa am loo xam ne yoon moo koy maye. On a reconnu que ñun ñoo def erreur, que lii moo taxoon ñu def bu ko def. Monsieur le juge, on demande clémence.
Clémence.
Léegi ñaara fi mu nekk lundi face au juge, làmmiñu ñu Oustaz Ndiaye ñu taxaw assumer nag ñoom la ñoom ñoo ko def, que président doon waxal ba pare ñaan clémence wala ñu nii lay fee wax la moo taxoon les raisons ñu daal di koy def. Ñaar yooyu ñoo fa nekk, ñu bàyyi leen ñibbi. Mais man dama jàpp ne dañ leen di bàyyi ñibbi, te même soo leen tëj, dañ leen tëj avec sursis, doo leen tëj ak bàyyi leen ci kaso bi.
Naa laajoo borom photo ba.
Non mais président xiif na booy, mais gëm naa ne dina leen bàyyi.
Très bien. Mais Matar, dafa am aussi loo xam ne faaw ñu soulever waale ko, moment d'arrestation bi. Mbàkkal màggalu Touba Mbàkke Baari bi, yaakaar naa bientôt 2 semaines ah. Bañ leen arrêté si njeextalu semaine bi la. Est-ce que coïncidence la par rapport ak xëy na ñu bañ a màggali, puisque ñoom aussi ñu si bëri côté boobu lañ dëkk? Ñu ngi ko doon préparé bu baax. Est-ce que aussi loolu mu ne suñu jàpp ne ñii bon naqaral leen la à la fois par rapport ak veillu màggal bi?
Waaw, dama jàpp ne erreur bi xale yi def la rek, parce que ba Ousmane Sonko di wax ak ñoom dafa yàgg, te aussi ñàkk a comprendre, ñàkk am expérience ci wàllu communication la, parce que dañuy wax ne communication, c'est la base de toute chose dans ce monde, même en négociation, sooy def ay fait de négociation da ngay mën communiquer. C'est-à-dire que nit mën nga wax sa soxla sans pourtant autant nga attaquer kenn wala nga offenser kenn. Man li may gën a ragal sama àdduna mooy ma wax wax yoo xam ne dama si am rëccu.
Wax bu ëpp. Wala ñu lay
Dama koy def parce que nit laa. Mais après je vais reconnaître mes erreurs. Damay reconnaître ne def naa erreur. Léegi nag soo ñëwaatee da ngay am doole, parce que Yàlla def dara si dara. Mais jàpp ma benn yoon que dañ leen bëgg a buntu xatal wala parce que su nekkoon vidéo bi amul, duñu leen jàpp. Mais dama ne ku ñuy wër, ku seeti dàq ji guddi bëccëg, ki ay noonam di wër day moytu.
Bul maye tànk.
Te suy dox day même su nekkee bëccëg la sax, dina jël lampe dugal ci poosam, fagaru def ndànk. Loolu laa leen wax. Làmmiñ sama xarit la. Làmmiñ wax dëgg Yàlla sama xarit la. Sama xarit la, sama doom la, te nit ku baax la. Nit koo xam ne nite na si nit ñi, si nit ñi. Waaw, làmmiñ man du ma gaaw a fréquenté doomu aadama, parce que man lu laa dama naan man dama xaw a réservé, mais dama naan li ma ko xam as tuut, gis naa si nit koo xam ne nit ku bëgg njaboot. Mais nit ku bëgg réew mi. Donc di ñaan président de la République, moom mooy le gardien de la magistrature sénégalaise. Lii day jeex. Kii da doon xeexal, bàyyi ko mu ñibbi ak ay mbokkam. Waxuñ nag nga utiliser loi au détriment de lu la neexee, mais pourquoi pas ñu may ko clémence ñi ñibbi, rawatina jour màggal gi nga xam ne seen njaboot yi, c'est la première fois ak seeni waa kër yi, ay soxnaam duñ leen gis.
Oui, vraiment ñu ngi woon ci préparation. Man xam naa si dara, surtout Ndiaye Touba. Moom sax waroon nañ seq émission, mais finalement gis nga yii nii, ñaanal leen dog-dog yi wala boog jafe-jafe yi ñu daal di siy génn. Wala boog ñu bañ a renvoyer aussi audience bi ce lundi. Merci beaucoup Matar, vraiment amati mbégte.
Del nuyu internet nee nañ. Démb am na ko si woo téléphone, mu ne Matar, yéen del nuyu gars yi.
Ah.
Mu ne del nuyu gars yi.
Pourtant nuyu.
Mu ne gars yi, mu ne ñu noonu réew mi. Dee ñu nuyu si commencement émission bi, ci digg émission bi ak fin émission bi.
Waaw wallaay.
Loolu gars yi ñoo ko moom. Loolu gars yi ñoo ko moom. Waaw, mais C'est normal.
C'est normal nag.
Mais jërëjëf, di am contentement bu baax a baax si waxtaan bi.
Merci.
Di waxaat Sénégalais yi dem Touba nañ dal ndànk, chauffeur si daw ndànk. Yàlla mi sutural, yor sutura, yor tawféex. Yàlla tawféexal suñu dëkk bi. Yàlla na dimbali suñuy mbokk baykat yi ba nawet gii sëñ bi lépp lu mu fi ñaan mu daal di sotti.
Amiin.
Dëkk bi dex dox di sax si jàmm. Waaw, Yàlla def jàmm. Di ñaanal Fàllu ak waa Touba ak waa kër ga ñëpp.
Merci.
Bàyyi kenn.
Merci beaucoup vraiment internautes yi ñuy suivre yëpp, Biboulaye Touraay, merci beaucoup. Moustapha aussi Koli, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, Alioune Thiam ainsi que Mbaye Niang, Alla Samb, yéen ñëpp vraiment ñu ngi leen di nuyu baax a baax. Kulim Juum, mama aussi Sanu, ñu ngi koy nuyu baax a baax. Di leen remercier encore une fois seen fidélité ak nos programmes Jàllale TV. Woy leen ak moom, surtout like, aimer, partager nos vidéos. Di leen wax aussi juma mubarak. Remercier waa régie réalisation bi, Serigne Mbacké, toog bi Fallou, di jaajëfal toute l'équipe de Jàllale TV. Kon mbokk yi, di leen wax bon week-end, ñaanal leen màggalu jàmm te aussi jàmm sax si réew mi. D'ici là, portez-vous bien, jaa ngeen jëf.